Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu leen di sant di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak seen site dakarmatin.com. Fas yéene ñëw ni leen ko waxee rek, am ay mbir yoo xam ne dañoo jàpp ne ay scandale la, ñu fas yéene leen ko di fàttali. Am na sax yenn ci scandale yoo xam ne ba tey jii dañagul ci réew mi. Yéen a ngi fàttali kàddu président Macky Sall, ndax dañoo tàyyi di ko teg, tàyyi nañ ci lool. Ñépp dégg nañ kàddu yi nga xam ne moom la campagne: gouvernance sobre et vertueuse. Ñu jàpp ne nag gouvernance sobre et vertueuse day méngoog ñi ngay laxasoog di jëflanteeg ñoom mu jëm ci wàllu réewum Sénégal. Ñooñu timit dañoo war a nekk nit ñoo xam ne wax fa dëgg neex Yàlla, kenn mënul am lenn loo xam ne mën na leen ko sikkee wala di leen ko tuumaal. Waaye Yàlla dafa def ne boo xoolee ci gouvernement wu président Macky Sall, nguuram, daanaka homme d'affaires étranger yi muy lëngoog yépp lu jëm ci li nga xam ne moo di moomeelu askan wi, ci wàllu xaalis, ci wàllu ressource naturelle, ku leen gën a dëng Yàlla sàkk ko. Ñoom ñépp àdduna wërndal kàpp jàpp nañ ne ay ponkulu trian lañ, ay loxoor rek la ñuy nekk. Trafic boo xalaat ñi ngi ci biir riigu ci di ko def, mu jaaxal sénégalais yépp. Buñ ciy lim ci wàllu pétrole bi, mën nañ tudd ku mel ni Frank Timis. Frank Timis ñépp xamee nañ ko ci njombe yi nga xam ne def na ko ci àddina.
Dakar Matin.
Tàppale leen rek Frank Timis, di ngeen gis li mu def. Di ñu dellu siwaat ci ay ñaawteefu Frank Timis, ndax dinañ ko jox bés ci li nga xam ne moom la ñu liggéey. Ginnaaw Frank Timis, keneen koo xam ne jox nañ ko suñuy teeni pétrole di Ovili Tender, jamono yii mi ngi ci biir kaso. Kon mu mën a jaaxal ñu baree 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 bari. Dama ci jukki ñaar rek, waaye ñaar ñooñu taxuñu may wax. Tey dama leen di wax kenn koo xam ne ñu bari umpale nañ ko, te lu baree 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 bari mi ngi jëflanteeg bu baax a baax a baax a baax ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, président Macky Sall. Benn juif la bu tudd Ron Yafet. Benn juif la bu tudd Ron Yafet, xaritu benn bakkan président Macky Sall. Buy ñëw fii ci réewum Sénégal, jet privé la fiy ñëwee. Jet privé bi ci aéroport Léopold Sédar Senghor lay wàcc. Numéro jet privé bi mi ngi ni F 18 00 02 454, F 18 00 00 02 454. Adresse am boo ko gisee dañ ciy bind 19 125 Fisher Island, Docteur Fisher Island, FL 33 109. Boo leen xoolee sax ci biir chronique bi, ginnaaw kàddu yi dañ leen won photo jet privé bi ak it li nga xam ne mooy immatriculation kooku nga xam ne moo di Ron Yafet. Ron Yafet moomule dama leen di fàttali rek, te lépp lu ma leen fàttali rek dem leen ngeen saytu ko internet bi. Le 16 août 2013 ñëw na fii ci réewum Sénégal, créé fi benn société, Develop Compagnie SA, DSC, Develop Compagnie SA bi nga xam ne adresse am mi ngi nekkoon immeuble Xéewal, deuxième étage, au 15 boulevard Djily Mbaye. Ma fàttali, 16 août 2013 ñëw na fii Sénégal, daanaka at rek ba président Macky Sall falo, créé fi benn société boo xam ne mi ngi tudd Développe Compagnie SA. Adresse am nekk immeuble Xéewal, deuxième étage, au 15 boulevard Djily Mbaye. Ci registre bi nga xam ne moom la société boobu doon fonctionner, mi ngi nekk ci SN DKR 2013 B 13 740. NINEA am nekkoon ci 00 48 75 889, 00 48 75 889. Société boobu mu créé woon, société boobu nga xam ne daf ko créé woon, nee na dafa spécialisé wu li jëm ci wàllu financement, ay développement de projet d'investissement, fourniture de matériaux. Loolu la Ron Yafet waxoon. Moom nag, boo ko gisee, day wax ne investisseur américain la. Ba mu créé li nga xam ne moo di société boobu, li jaaxal ñépp, moom la ñu jox marché ay milliards ngir mu tabax ay pavillon universitaire fii ci université Cheikh Anta Diop. Ca booba, ki nga xam ne mooy Socé Diop, yoroon lépp loo xam ne wàllu construction la, moo signé woon acte bi, ndax moo nekkoon directrice générale de l'agence de construction des bâtiments publics. Moom Socé Diop jóge na fa, moo signé woon acte bi, dem fi nga xam ne moo di ARMP, bëgg ko def marché gré à gré. Lettre bi mu nekkoon le 22 août 2013. Xaw ma ndax dégg ngeen ma am dédd. Ron Yafet dañ ko jox ba mu créer rek société bi benn marché ay milliards ngir mu tabax pavillon universitaire ci université Cheikh Anta Diop. Université Cheikh Anta Diop boobule, acte bi, xam nga ku ko signé? Socé Diop, ndax jamono yooyu moo nekkoon directrice générale de l'agence de construction des bâtiments publics. Dem bëgg a yóbbu marché boobu ci ARMP, ci benn lettre bu mu bind le 22 août 2013 pour def marché boobu gré à gré. Direction centrale marché public ne mukk, lii du fi amee, ndax amul lenn luy màndargal wala luy firndeel ne urgence am na ci marché bi. Xam ngeen nuñ def? Dañoo mujj maquiller marché boobu, def ko appel d'offre restreint, dugal ko en procédure d'urgence. Ron Yafet, juif boobu may wax, moo mujj a gagné marché bi ci 16 milliards. Daanaka gañewu ko, bëggal nañ ko ko defal ci marché gré à gré, ñu xañ ko ko, defu ko. Mu wëlbatiku, ñu def lan? Ñu def appel d'offre restreint, def ko procédure d'urgence, jox ko marché bi ci 16 milliards de francs CFA. Xam ngeen lu mu def? Dafa jël marché bi, sous-traité ko ak ay entreprise sénégalaises. Xam ngeen ñaata la fay entreprise sénégalaise yi? Gars yi, bu ñu xaymaa bu bëree ba bëri, ñu ne 7 milliards la fay entreprise sénégalaise yooyu la. Moom nag mu jël 9 milliards am dugal ci poosam, jël jet privé am, dem yoonam. Ron Yafet boobu, dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que dinaa ci dellusiwaat, ndax moom ci boppam moo nekk ci digg dossier bi nga xam ne moo nekk scandale bu rëy, mooy la maison du Sénégal bi ñuy wax ne moom lañ def ca New York.
Dakar Matin.
Te nag dafa nag dëkkee di teg pression saa su ne, saa su ne, guddeeg bëccëg, ñii nga xam ne ñoo di suñu autorité sénégalaise. Kenn xamul nag fan la leen xoj ba nag lu ko neex mu def foofu. 15 milliards la ñu wax, nébuleuse bu rëy rëy. Projet boobu nekkutoon projet président Macky Sall, da ko fee fekk am ñu ci doon liggéey. Birima Mangara nangu ko ci ñooñu. Loolu yëpp dañ ci dellusiwaat ak nan lañ ko nangoo ba mu nekkee ministre du budget, benn escroquerie bu rëy rëy. Ban ko nangoo nag, Ron Yafet mi nga xam ne mooy seen juif, nekk xaritu benn bakkanu président Macky Sall, moo dugg ci biir dossier bi. Lam ca def yëpp nag dañ ci dellusiwaat.
Waaye dama leen di fàttali rek, Ron Yafet moomu ñëw na fi, ñu fexe ba jox ko marché 16 milliards ci procédure boo xam ne procédure d'urgence, appel d'offre restreint. Nu mu lijjantee mbir moomu, mu sous-traité ko, jox ko ay entreprise sénégalaise, moom jël 9 milliards am dugal ci poosam, fay leen 7 milliards. Noonu la réew mi di doxee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen scandale boo xam ne dañ ko yëkkatiwaat, wan leen xeetu homme d'affaires yi njublang yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi, te mu mel ni dañoo xoj nguuru Sénégal wala xoj kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuru Sénégal, di def lu leen neex ci réew mi, te ñooñu sañ ñoo wax. Lu tax nag sañ ñoo wax? Looloo mat a lijjanti. Di leen sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen chronique seen site dakarmatin.com, incha Allah.
Dakar Matin.